صان كل مع الرحيم.
مديني مع الآداب والحلم والصحيح لماء بشير سان كل مع الرحيم. مديني مع الآداب والحلم والصحيح لماء بشير صان كل مع الرحيم. مديني مع الآداب والحلم والصحيح. خلامي عليها دين مدح لسيد أتانا بقرآن حكيم من الوحيد. دعاني إلى مدح النبي زين بشره وفي أبرير الحال ما بشري وهي جلال الذي فرق البرايا له به من الخير معبوتا لدى الأرض والجريء. أتاني أمان من بلاء وفتنة كفيت السقا كالجوع والفقر والمريء. إذا ما مدحت المنتقى انقاد لي به وداد وصف رافقا أنفع الدليل. كريم متى تمدح يمدك ربه وفي قدري فارق شكا مع الحي. محمدنا المختار زادي لمالكي عليه صلاة وسلام من الحي. رسول كريم من كريم مكرم عليه سلام مذهب الظلم والخير. رسول كريم من كريم مكرم عليه سلام مذهب الظلم والخير. سلمت من الأعداء والمكر والأذى بجاه الذي يغني به الله عن مسير. ودادي لمولانا وللمصطفى النبي وللآل ما من فارقوا القس بالخشي. لقد جاءكم أثنى على خير مرسل حماني بالباقي عن الستر والوشي. مع المصطفى قصد الأحادي لجانبي وإني على خير كثير مع الوحيد.
نبي نبي جمل الله ذاته
كما أحسن الآلاء بالدور والوحيد. نبي نبي جمل الله ذاته.
كفى الله كل كل ما لم يحبني براق على كل الورى أفضل العلي. محمدنا المختار باها بي الورى عليه سلام خير من جاد بالهلي. على الله حسني ذا صلاة مسلما على من به.
Mu mel ne bis bii nag tey bis bu jara fonk la, bis bu jara màggal la, bis bu jara ndokkeelante la ci biir jullit ñi, ndax bis la boo xam ne bari na lu cosaanoo ci yoonu murit ci dëkk bi la xewe, muy Mbàkke Kajoor. Muy dëkk boo xam ne nag ki nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon mu jiite ko it, muy woy juram ba doonoon bàyyi ci moom, muy sëriñ Mbàkke Ibra, ñu di ko wax sëriñ Mbàkke Kajoor. Bu nekkoon dëkk boo xam ne nag jàng ak jàngale ak yar ak di liggéey tey jaamu Yàlla ni ko sëriñ bi daan digle, fii la ko sampe woon. Dénkoon ko nag way juram woowu, ndax moom la ko Maam Mor Anta Sali bàyyale woon, muy sëriñ Mbàkke Ibra. Siiw na lool ci ne ñu wax ne sëriñ bi menn moom la masa nangoo wax bàyyi ci kaw suuf, ndax moom la jàppe woon muy way juram. Kon kooku ab cër bu rëy rëy la am ci diine ji, am ko ci yoonu murit. Loolu nag moo sababoon muy jiite mbooloo mi nekk fii, jiite dëkk bi. Ñii fi teew nag tey di taxawu bis bi, ñëpp ci ak njabootam la ñu bokk, ndax ñii moo jur seen wayjur, ñii moo jur seen maam. Kon sëriñ Mbàkke Ibra taxawaay bu rëy la am ci diine lislaam, am ko ci biir tarixatil muridiya. Sëriñ Mouhamadul Amin Baara mii nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te may ko ak wér, mu yàgg jiite njaboot gi, ndax magam yi ko fi jiitu ni ñu ko fi wuutoo woon taxawaay boobu la am, muy sëriñ Mbàkke Anta mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa sëriñ Mbàkke Soxna An. Ginnaaw bu mu làqoo, sëriñ Moustapha Mbàkke wuutu ko fi ba ni mu wujjee boroomam. Sëriñ Mouhamadul Amin Baara mi nekk fi tey jiite njaboot gi, mook Seex Mamadul Basir, ñuy doomi sëriñ Mbàkke Soxna An, ñu jiite njaboot gi, ànd kook seeni doom ak seeni sët. Kon ñi ngi leen di ñaanal Yàlla ñu yàgg a taxaw bis bii, te lépp luñ ci def rek mu dëppoo ngaramul sëriñ Touba, ndax ku ne xam na ne sëriñ Touba kenn ku nekk am na cër bu mu la fàggul ci boppam, rawati nag koo xam ne dafa bokk ak moom ci biiru bokk, ba kooka di wayjur ci moom, mu wëlbatiku séddaat ko cëru boppam, booba cër mënta tuuti. Kon ku ca bokk ku nekk dafay jaadu nga xam cër bi te jàpp ko te fonk ko, te xam ne ñi nga xam ne seenu cër àggul foofa sax ñi ngi yóotu luñ ca dolli. Fii nag lépp dafee mat ba noppi ñu ëndaale fi loolu, sëriñ bi ñëw am lu mu ca dolli. Kon loolu cër bu matub cër la. Kon ku ca bokk ku nekk da ngay yëg ne am nga responsabilité bu rëy, waaye bu nit ñi amee benn responsabilité, yow ñaar nga ci am, ndax bokk gi jiitu ak bokkoo gi ci sëriñ bi defati. Kon loola day ñaari cër yoo xam ne lu mat a xam la, lu mat a fonk la. Yàlla suturaal leen nag ba lii xew ci jamono ji yëpp ak lu ngelaw li bari bari yóbbaalewu leen, ba ndaw ñi itam ku ci waay néew néewi at yaa ngi bàyyi xel fi nga soqi ko, ndax koo ci fekkul ci daara it fekk ko ci jaamu Yàlla ak jàng ak jàngale, te loolu la maam yi nekkoon. Te ku ca nekkoon ku nekk nag war ngaa xam ne diisu la ca fekk di la ca yedd, ndax sëriñ bi moom loolu rek la mas di diggee, jàng ak jàngale, di liggéey tey jaamu Yàlla. Kon nag nañu ci góorgóorlu bu baax, ndax mboolem yi ci xew ci àdduna ji jërul kenn di ci yàq saw askan wala nga ciy tilimal sa ndono, ndax sëriñ Tuubaa daf daan wax ne dee leen góorgóorlu ci nekk ci li leen war, ku ci nekk ci li la war, liñ la war lool bu ci sa yoon nekk. Waaw, ndegem nag ab tubaab rek ngay liggéeyal ba waxtu jot mu war laa fay bu weer dee, sàkkaa ku toll ne suñ borom tabaaraka wa taala. Kon ku ko liggéeyal ku ne bàyyi ko xel, moo lay gàddul sa pay, te pay goo xam ne nag boo doon nelaw it da nga ci jot, jërul yàq say jéego. Kon kenn ku nekk nga bàyyi xel loolu. Te damay faral di wax ne képp koo xam ne am nga foo bokk, ay nit ñëw jébbal la seen bopp, yaakaar la, di la déglu, di la roy, Moytu la def am lëj ci sa biir kër moo mënta lijjanti, ndax kilifa gu ci am lëj ci sa biir kër te mënoo koo lijjanti it, ay donga buñ jaaxlee duñ la xalaata wuy si di fa wut si wàllu. Kon kenn ku nekk na nga góorgóorlu ci loolu bu baax te nangoo am kilifa, ndax kilifa mënu la ñàkk. Kilifa nag des koy jox cër ba mu yellool te di ko déglu te bañ koo fakkatal, te loolu mooy la am solo. Bu ko defee day tax yow it ëllëg koo war a yilif mu yomb ci moom, ndax kilifteef di su ko xëccoo, te koo ci gis nga bàyyi ko xel ci loolu. Li may faral di dénk ndaw yi ci yoon wi itam, ni leen dee leen góorgóorlu di jàng te jub, ndax ku ci jàng te jub, li ci ëpp solo mooy ku la wërta yilif du la yilif. Ndax mën ngaa gis nit sax jox ko cër ngir mageel gi ak njureel gi ba ne ko yaay sama kilifa, waaye bu fekkee jàng nga te jub, moom am na foofu bu ngeen fa àggee du la nangoo yilif, moom moo la dul nangoo yilif, waaye yow doo bëgg a denc mu doon sa kilifa. Moo tax jàng te jub mooy li mat a jiital. Ku ko def nag, leneen li ci des lépp sëriñ bee koy indil boppam, ndax nee woon na day bu ngeen nekkee ci li ngeen war a nekk, di jàng tey jàngale, di liggéey tey jaamu Yàlla, lu ngeen war ko na wuti loolaa leen di fekk si. Waaw, kon li am solo mooy nekk ci yoon wi te bañ koo wàcc. Nee woon na nag yoon wi mooy ngeen tegu ci yoonu siraatal mustaqima te bañ koo wàcc. Ku ca nekk te wàccoo ko day, loo am soxla te mu dagan ci ab jullit, loolaa naan ñokkete fa mu nekk jóg fekk si la. Kon koo fi gis mu am yenn jafe-jafe yi, dafa war a seetaat boppam baadu daa wàcc yoon wi te yëgu ko. Kon xam naa ni sëriñ bi nga doole ñaanal bokki taalibe yi ñu tase fi ay ati ati at te kenn bañ a manqué, te Yàlla yokk xéewal yi, yokk wér gi, te jéego yëpp suñ borom soppi ko aw yiw. Ñu ngi leen di bala wax ko salaamaaleykum wa rahmatullah.
لمن قاد لي أبكار حلم وخيره. شكري قديما للذي نهج سوق فيه. يدي مسخدمت المصطفى ذات رفعة. عصمت من الأعداء والنار والسبيل. كفاني إلهي بالنبي المكر والشقاء وسافي فيود الله في القلب سوقي. مع الله قصد در ناوي بجاه من خلل فنارا خلنها قبل بالولي. مع الله قصد در ناوي بجاه من.
Tey jii nag, ni nga ko waxee, ñu ngi ci barab bu tedd muy Mbàkke Kajoor, waaye nekk ci kër ku tedd it muy kër Sëriñ Modou Njaaña mi nga xam ne kenn la ci ak njabootam. Sëriñ Modou Njaaña nag, buñ ko waxee, Mouhamad mooy turam wala Ahmad, ndax Sëriñ Musaa Ka bi mu koy tàgg dane Ahmadan abdan naba, Ahmad mooy turam. Waaye juróom wu jigéen lañ koy dàkkantale, moom la ñuy wax Soxna Njaaña Gueye. Soxna Njaaña Gueye moom nag doomi Sëñ Màkka Biraama Xaali la. Sëñ Màkka Biraama Xaali mu siiw moom nga xam ne dafa shahid, bokk na ci kilifa yi tubaab yi yóbbu woon, convoqué woon ba nasaloon ko pexe moo xam ne sax mujj na ant, waaye mu taxaw di défendre l'islam. Sëñ Modou Njaaña moom nag kenn la woon ci njabootu Sëñ Mbàkke Ibrahima. Mi ngi gën a àdduna 1895. Mag la, xam naa Sëñ Basiru lay war a maaseel. 1895 la gën a àdduna. Barab bi itam demoon na ba yilif ko, nekk xalifa Sëñ Mbàkke Kajoor. Ginnaaw bu mu fi jógee la ko Sëñ bi bu doo ko yilif. Waaw, tey jii nag fi ñu nekk nii, ki nga xam ne moo fi di xalifaam tey mooy Sëriñ Maam Thierno. Sëriñ Maam Thierno moomu nag mi ngi ko tuddee borom Daarul Muxti ngir kóllëre, ndax Sëriñ Maam Thierno mii ñu nekk këram, way juróomu jigéen Soxna Jabu Loo la tudd. Soxna Jabu Loo daa bokkoon ci soxna yi Sëriñ Mbàkke Kajoor yi, daa bokkoon ci soxna yi Maam Thierno Birahim yi. Mu wax nañ ni moo nekkoon soxnaam su ndaw. Bi fi borom Daarul Muxti jugee nag la ko Sëriñ Modou Njaaña denc, am ci Sëriñ Maam Thierno mii ak ku ñuy wax Soxna Xadim Mbàkke mi nga xam ne Sëriñ Murtala moo ko yoroon, almujahidul akbar, am ci ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Abdou Mbora ak Soxna Moxsinatu. Soxna Jabu Loo moomu nag mooy way juru Sëñ Maam Thierno mii, kon moo ko fi nekkal ak taw magam ju baax ji nga xam ne dafa dëddu àdduna bu yàggut, muy Sëñ Cheikh Tedd Mbàkke, ñaan mooy sunu waajur, nekkoon xalifa Sëñ Modou Njaaña.
Yal na ko Yàlla dolli yërmande ak leer. Waaye ab taawam a ngi fi di Cheikh Mouhamadou Mourtada, waaye njaboot gi yëpp ñu ngi fi ak ay bokk yoo xam ne ñoo bokk Sëñ Mbàkke Kajoor, ndax ëtti Sëñ Mbàkke Kajoor yëpp benn la. Kër goo fi dugg rek dugg nga kër ga ca des. Boo demee kër Sëñ Omar Gelongal, moo kër Sëñ Mour Njaañe benn lañ. Nga dem ci kër Sëñ Amar Fall benn la, kër Sëñ Mouhamadou Lamine Jaxeer benn la, kër Sëñ Mor Talla, foofi dem rek njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor gi yëpp noonu la leen suñu borom boole. Kon nag ñu nekk ci jataay bi nga xam ne tey jii ñi fi nekk ñëpp ay bokk lañ, di borom ay xam-xam. Xañ ne damaa wax rek, waaye ñi fi toog ñëpp ñoo ma gën a xam li may wax, gën ma koo mën a wax, gën maa xam itam nu ñu koy rafetalee ba wax ja mën a jur njariñ. Kon loola mooy li ci am solo. Ni ñu koy màggalee nag mooy la sëñ bi waxoon ca gàmmu rek: ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. Mooy alxuraan lañ koy màggale, ndax alxuraan moo nekkoon lépp sëñ Mbàkke Kajoor. Bokk na ci ay xew-xew yu bari yoo xam ne digganteem ak sëñ bi la, lépp alxuraan la. Ndax wax nañu bi sëñ bi ni maa ngi ciy waxtaan léegi rek ak benn mbokk. Xam nga sëñ Mbàkke Kajoor moom li gën a mat a sant Yàlla mooy ñu bari tey la leen booleeg sëñ bi mooy sëñ bi daa woote yoonu murit, daawa tajdiidiya bi mu woote woon moo leen amal njariñ. Ñu xam ne ku wuy si sëñ bi defaru tey ak ëllëg, ñu ñëw wuy si sëñ bi. Sëñ Mbàkke Kajoor nag même bu yoonu murit amutoon, lu tee lam seq ak sëñ bi mu seq kook moom. Loolu mooy li gën a sant Yàlla moom. Maanaam ñun yoon wi même bu amutoon, sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Tuubaa day exister. Waaw, waaye laataa yoon wi di am itam ñu jëflante jëflante yu rafet yoo xam ne day delluwaat ci alxuraan ji ma wax. Ndax am na xew-xew bu amoon ci jamono boo xam ne njaboot gi demoon nañ ba amuñu lu ñu dundee, waaye sëñ Mbàkke Kajoor ak sëñ Tuubaa ci wëlëre wu leen suñu borom teel a defal ci seenu ndaw. Te sëñ Mbàkke Kajoor moo magoon sëñ bi nag, ndax rakki baayam la. May fàttali loolu, mooy caatu Maam Balla Aïcha. Maam Balla Aïcha mooy caatu Maam Maharam di Mouhamadul Xayr. Mage woon na sëñ bu mag bi 8 ans, mage borom saam 5 ans. Ñu bokk bind kaamil boo xam ne dañoo wax ne sëñ Mbàkke Kajoor ay bind xët wi, sëñ bi maas ko. Ñu bokk dem ci yóbbu ko ci benn buur bu Yàlla mayoon mu bëgg alxuraan, mu jox leen ci xaalis. Contexte la woon nag loolu, taal tolluwaay rek la woon ci njaboot gi, toll woon nag boobu dara xewul, yàgg na. Bu ñëwee indi ko jox ko njaboot gu ñu di ko dundee ba kaamil ba àgg. Bi kaamil bi àggee, buur boobu am na ñu wax ne sëñ Malick Ndiaye la tudd, am na ñu wax ñeneen, waaye daal li mën a wax, li mën a wér mooy moom loolu histoire bu am la moom. Bi kooko déggee nag sëñ bi woote yoonu murit, mu ñëw di jébbul si ci moom, ci la indaale kaamil ba jox ko sëñ bi. Ndax boobu dàkkoon na bëggu sëñ bi ci ne sëñ bi moom loo ko mën a jox ci àdduna, alxuraan ko ci gënal. Loo ko jox danaa la tegal foofu, bu dee alxuraan mu talal ñaar loxoom jël ko raay ko ci jëam ba ci dënnam, mu indaale kaamil bi jox ko ko, fekk kaamil ba mat na nag. Sëñ bi waat sëñ Mbàkke Kajoor jox ko ko kaamil boobu, ba tey mi ngi ci njaboot gi. Kon loolu day wane ne alxuraan rek moo nekkoon seen yitte. Ba ci ngan googu nga xam ne gane woon nag ko ca Touba itam, wax nañu diir ba mu fa def muy 6 weer yooyu, jël nañ sunu waajur wu tedd wa di sëñ Maam Thierno Mbacke moom sëñ Omar Gelongal, nga xam ne tey ji lépp lu ñu xam tey ji ci sëñ Mbàkke Kajoor, ginnaaw Yàlla ci moom lañ ko xamee. Te moom itam mu am ci ay sources yu leer, ndax day mag fekkee li tubaab di wax un vécu, loo xam ne moom da koo dund. Xam nga xam-xam bi ñu la jàngal ak bi nga dund du bokk, ndax day mag jaxasoog ñu mag ña. Daa wax itam sëñ Omar nee na ma sama baay sëñ Ba sëñ Touba nee na ko, moo xam ne source am bu ko gën a leer, ndax Seydina Aboubacar dafa waxoon ni inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli, maanaam sunu diine ji dañ koo teg ci toxal naa ci diw, mu tuxal ci diw, mu tuxal ci diw ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Taarix noonu lay mel, booy indi da nga indi ay tegtal yu leer. Moo ñu xamal ni diir ba mu fa nekk muy 6 weer yooyu, bokk na fa, bindal na fa sëñ bi ñaari kaamil moom sëñ Mbàkke Kajoor. Am na kaamil boo xam ne ñoo ko bokk bind ko fa moom ci boppam. Kon ba tey ñoom ñaar seen diggante lépp alxuraan la. Ba ci bi nga xam ne dem na ci yéen Jolof itam bay dellusiwaat di wuy ji boromam, sërite ya ko sëñ bi indiloon, ba ci bi muy ñëw ci bis bii sax loolu naa ci ñëw, waaye ba ci bi muy jógee ci yéen Jolof di ñëw, xam nga bi mu delloo ci yéen Jolof woo na fa sëñ Mbàkke Kajoor, téewaat ko fa 6 weer yu bari xew ca. Boobu sax sëñ Amsatu Jaxate la yónni woon mu wooyi ko, mu wooli ko borom Daarul Muxti ca mu fekk ko ci toolam yooyu ñuy wax fetto. Bi mu ñëwee itam bokk na ci sërite yam ko joxoon mooy alxuraan joo xam ne sëñ bee ko bindal boppam ci géej gi. Kon xamoon na ne sëñ Mbàkke Kajoor léppam alxuraan la. Loolu itam lu mat a am, lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu itam bi mu koy seet si fii itam ci dëkk bi nga xam ne moo waral màggal gi, boobu sëñ bi jógee na ci géej gi ba wër ay wëram. Biñ ko retee nag ba am 4 fan ci la ñëwoon fii seet si way juróom tedd boobu. May wax itam loolu day wane taxawaay bi sëñ Mbàkke Kajoor am ci sëñ Tuubaa, ndax ku toll ni sëñ Tuubaa dem ci géej gi ba dellusiwaat di xaadimu rasul, àgg fa mu àgg, mat am kamaalul imaani wa kamaalul islaami wa kamaalul ihsaan, mën a toog yónnee yabale ñu indil ko sëñ Mbàkke Kajoor comme na mu ko daan defee ci ak njëlbeen. Te boobu la ko waraloon, sëñ bi fonk na kilifa, Waaye daa nekk ci iqaama jabriya, maanaam résidence surveillée boo xam ne mënut a déplacé wu di dem. Loolu moo waraloon yoon yi mu ko soxla yëpp mu yebal Mbàkke, sëñ Mbàkke Buso ak maam Thierno Birahim ñu wooy sëñ Mbàkke Kajoor. Waaye boo amutoon lenn lu ko tënk, sëñ bay demal boppam ndax fonke na noonu kilifa. Waaye bii nag bi nga xamante tey jii libre na, kenn jàppatu ko, moom moo ñëwal boppam seet si ko. May wane ne ku jóge ci géej gi ñëpp di la wër, nga mën a yónnee woote ñëwal sa bopp, am na fu mu teg sëñ Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee itam wax nañi dafa biñ korité ba ca ba mu am ñetti fan la ñëw fanaan si, ba ca ñeenteelu fan bi la fi ñëw, daa yendu fanaanaat moom sëñ bi. Bi mu ñëwee itam sëriñ yam ko indaaleel alxuraan bokk na ci. Waaw, ba ci am na téere boo xam ne ma ko bàyyi ci biir léegi bu ñuy wax Taysirul Muassar al Ma'mul fi tawassuli billahi wal qur'ani war rasul. Benn xasida la goo xam ne ñu ngi ko doon joxe démb ci conférence bi. Sëriñ Tuubaa ko bind ba mu àgg, mu woo maam Thierno Birahim ne ko bindaatal ma koppi ko ba mu gën a leer. Ñu ko bindee ba mu leer, sëñ bi maam Thierno ñëw delloo ko sëñ bi, sëñ bi bind ca ginnaaw téere ba inna waliyallahu alladi nazala kitaaba wa huwa yatawalla salihin, te ci ne ko yaa abati wa habibi wa xalili dum ala qiraati hadihi al qasida sabahan wa masaan wa ba'da xatmi al quran tafus fi daarayni insha allah. Déggal ba baat yi sëñ bi jëfandikoo, yaa abati yow sama baay, wa habibi di sama soppe, wa xalili tey sama xarit, maa ngi lay digal nga sax ci di jàng xasida gi suba ak ngoon, ak saa boo jàngee alxuraan ba mu jeex bay xatmu, boo xatmu ba noppi na nga ko ci teg, li nga bëgg da nga ko am àdduna ak àllaaxira insha allah. Kon ba tey day dellu ci alxuraan jooju nga xam ne sëñ bi ci la doon jañ, ci la doon indi. Da ko bëgg lool bay ñaan boromam wasit talazumil kitaaba maska, yow yàlla, yàlla nga ma may dolli ma ma gën a takku téere bi. Te fekk mu fasante woon ak kóllëre alxuraan di wax ne waahidullah ala axsil kitaab bi xidmatin bi Mustafa wa xidmati waahidullah ala axsil kitaab bi xidmatin lil Mustafa babi sawab, nga xam ne daa fasante kóllëre alxuraan, wax ne lépp lu mu am alxuraan la. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un, mooy ñi ma woo ñëpp ci yàlla laa leen jëmale, waaye ci ñaar laa koy jaar, mooy alxuraan ak sunna. Lahu sirtu bil qur'ani abdan qadima man lahu xidmati shawqan lahu wa huwa shafiun wa man yamil anhu fi l awqaati mu'tazilan fa innahu saddahu kathru razilat qad saddahu anhu ashyaun tuaddu ila sab'i razaili afatin dasisat zanbun wa kibrun wa israrun ala laibin hubbun li dunya i'timadun lil xaliqaati kadaka donfu yaqinin wa huwa sadisuha wa sabauha bi taksir ibtidaat wa man yakun fi jamihi dëhri mu'tasiman bihi fa dalika min ahli wilayati. Bayit woowu moo jiitu. Sëñ bi ne képp koo gis mu jàpp alxuraan rek def i'tisaam ci moom, nitu yàlla la, ci ahlu wilayati la bokk. Waaye képp ku ko won ginnaaw it lii yëpp dal na la, juróom-ñaari caay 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 yëpp mi ngi ci yow. Ku bëri bàkkaar nga, ku rëy nga, ku mooy yàlla te sax ci nga, ku bëgg àdduna nga, ku sukkandikoo mbindeef yi nga, ku néew pas-pas nga, ku bëri biddaa nga. Sëñ bi ne ji ñaawteef yi ku mu nekk ci yow, fu alxuraan jaar nga jaar fa ca des. Léegi nag lam ñaanoon sëñ Mbàkke, la ko sëñ Mbàkke Kajoor ñaan ci waxtu wu ne sama njaboot moom bu leen kenn gën a mën alxuraan, bu leen ko gën a kenn gën a dégg ak diine. Loolu mooy jeexital ba ci ak njabootam, loolu la ñuy dundal ba tey. Sëñ Cerno Gelongal dafa waxoon ne lambi diine bu amoon mbër mu ne bu la neexee bàkku, waaye benn mbër muy ñimee bàkkoo feneen ñëw di dakk di maanaam di dëkk mbërum Mbàkke Kajoor amul. Waaw, bi mu koy wax maa ngi toog, mi ngi ko waxe woon ci conférence boo xam ne waa kër borom Saam ñoo ko doon def, tuddee ko sëñ Mbàkke Kajoor. Sëñ Cerno nekkoon kilifa ak jotaay ba wax loola, ba mu koy wax maa ngi toog. Loolu moo waral waa Mbàkke Kajoor it la nekkoon catul sëñ bi ba mu waxal ko boppam dalu nu. Sëñ bi nee woon na sama cat ndeem am naa ko mooy ñàkk gi ma ñàkk a toog Touba di tarbiya ak a jàngale alxuraan. Ba tey ak njabootam ñi gën a dundal alxuraan ci yoonu murit njabootu sëñ Mbàkke Kajoor la. Waaye kenn gënu leen koo mokkal, kenn gën leen koo dégg, kenn dàqu leen koo tafsir. Te ba tey jii itam yaakaar naa liñ jàng ci ay kaamil ci màggal gii, waxuma la sax yi mboolooy Cheikh ak daara yi, waaye kenn ku nekk ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gi rek am na kaamil yoo jàng yoo xam ne da nga ko def addee sëñ Mbàkke Kajoor, def ko addee sëñ Tuubaa. Moo tax biñ ñëwee jàng nañ alxuraan nañ ko war a jàngee, jàng nañ ay xasaayid, jul nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def itam bernde ak fàttaliku taarixu dëkk bi ak la taxoon sëñ Tuubaa ñëw fi seet si sëriñ Mbàkke Kajoor. Màggal gi nag ñu ngi koy ànd ak waa kër Cheikh Adama Gueye, duñ mën a wax dara ci tudduñu leen, ñu nekk ñu gore, ñu am kóllëre. Cheikh Adama moo njëkk a wax sëñ bi aslamtu nafsi, mérite boobu moom rek ko am, kenn amu ko ci waa kër sëñ Tuubaa, kenn kenn kenn. Sëñ bëri nay taalibe de, waaye kii ko njëkk a wax aslamtu nafsi Cheikh Adama rek la. Te moo ne awwal man bàyyi ni Adama Gueye, sëñ bee ko bindal boppam. Sëñ Adama Gueye moomu nag fonk sëñ bi lool, jàppale ko nag.
Sëñ Mbàkke Kajoor itam tolluwaay bi mu am ci sëñ Tuubaa tax sëñ Tuubaa woo Cheikh Adama ne ko boole naa leen. Moo digaloon Cheikh Adama it bi muy dem ci géej gi ne ko yow siyaare yi nga ma daa siyaare dee ko jox sëñ Mbàkke Kajoor, def ko muy sa kilifa, def ko muy sa lépp. Cheikh Adama Gaye di tarbiyu sëñ Mbàkke Kajoor, di ko jox addiyaam ji jamono bi sëñ bi nekkee ci géej gi. Xam nga Cheikh Adama bi sëñ bi demee ci géej gi rek la faatu moom, sëñ bi fekkaatu ko fi. Waaye teewut bi mu faatoo borom Daaru Muxti wax ko sëñ Mbàkke Kajoor, ndax xamoon na ni sëñ Tuubaa Cheikh Adama la ko dénkoon. Borom Daaru Muxti, sëñ Mbàkke Kajoor moo ne ko waajal ko. Bi mu ko waajalee ba mu jekk, sëñ Mbàkke Kajoor ko jullee, denc ko fii ci armeel yi. Keroog bis bi nga xam ne sëñ bi ñëwoon na fii itam, sëñ Tuubaa ci boppam bi ñëwee, sëñ Mbàkke Kajoor moo ni ko sa taalibe boobu ñuy wax Adama Gueye, lan mboolem la nga ko digaloon ci man def na ko. Bi mu faatoo it maa ko jullee, wax Cheikh Ibrahima Faty mu waajal ko. Bu ma sañoon ñu àgg ci armeel yi nga ñaanal ko. Sëñ bi ne ko ni nga ko bëggee noonu laa koy defee. Ànd ak moom ba ci armeel yi, tiim Cheikh Adama ñaanal ko. Njabootu Cheikh Adama Gueye gi ne lu gën a rëy ci ñoom loolu amut. Moo tax ñoom foo tuddee njabootu sëñ Mbàkke Kajoor, tudd njabootu Cheikh Adama Gueye. Kon ñi ngi siyaare waat bu baax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mi nga xam ne moo nekk ab xalifaam. Leneen lu am solo rek mooy lu ma fàttee wax ci taarix bi mooy màggal gi ñu ngi ko tàmbalee woote ci xilaaf ak sëñ Abibu. Lu ko jiitu daawuñu ko woote comme ni ñu koy wootee nii. Bu ma saane ñëw rek njabootam gi kenn ku ne fa nga nekk da nga ko màggal. Waaye sëñ Abibu moo defoon listixaar ci àllarba ja, ndax bisu dibéer la fi sëñ bi ñëwoon. 29 fan mu ni bu fekkente ni weer wi feeñ na àllarba, alxames, ajjuma, bu feeñee ci àllarba ji, alxames, ajjuma, samedi, dimanche day dëppoog ñeenti fan yi fi sëñ bi ñëwee woon. Boobaa bu ma defee listixaar gi dinaa xam ne Yàlla digal na ma, am naa ndigalul woote màggal gi. Bu dee nag ci alxames ji la feeñ, kon day jàll dimanche ji dem ba altine, bu boobaa maa xam ne awma ci ndigal. Bi ko defee, bi sëñ bu defee listixaar ji, mu feeñ ca àllarba ja, dibeer ji dëppoog ñeenti fan yi fi sëñ bi ñëwoon, mu dem laaj ci Sëñ Abdou Lahad, mu jox ko ci ndigal. Yaakaar naa loolu 1981 la wala 80, ci lañ ko njëkk a woote màggal gii, di ko dundal. Mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi it fonk ko. Sëñ Abdou Xaadir rek ba ci Sëñ Murtala góor Yàlla al mujahidul akbar, ku fonkoon barab bii la, daan na fi ñëw. Màggal gi daan na ñëw, daaw ko wuute, te daan na teel a ñëw. Te ñun ni ñuy def sax ñëw toog ci garab gi nii, bu julli jotee ñu kàbbar fi julli. Sëñ Murtala bu masaana ñëw, waxtu juróom yëpp moom mooy demal boppam ci jàkka ji, ci jumaa ji, jiital boppam julli, ndax xam dëgg dëgg Sëñ Mbàkke Kajoor ab taxawaayam ci loolu. Waaw, kon nag la ca des mooy njaboot gépp daje fi, ñu jokk bokk gi, fàttalikuwaat li ñu Yàlla boole mooy lan, bernde, waxtaan ba Yàlla dogal na ko sëñ bi bëggee ñu defee ko noonu, ñu daal taxalikoo ci. Am na nag ay barabi siyaar yu bari yu ne ci dëkk bi yoo xam ne benn bu ne bu ngeen ci demee da ngeen xam la fa ne, loo xam ne du jar ñu ci ñëw. Mën nañ caa tënk loolu rek.
Garab gi cosaan li kàdd la woon, li ñuy wax rey doon. Kàdd gi nag dafa dem ba dee, garab gi ñëw wuutu ko, waaye cosaanu garab gi kàdd la woon ak kàdd la woon. Wax nañ ne nag sunu yaakaar Mawlana Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu wa nafana barakatihi dafa daan toog ak sunu maam ju baax ji Serigne Mbacke Kajoor. Wax nañ ne bu ñu mësaan a julli ci jàkk ji ba génn, daanañ def ab jataay fii ab diir, yor seeni kurus di lawraat. Loolu mooy cosaanu garab gii. Jataay la boo xam ne daal sëñ Tuubaa daana fi toog ak sëñ Mbàkke Kajoor. Moo tax sunu jàmbaar ji Cheikh Abdoul Khadir, suñu turandoo, daana ñëw ci néeg bi di ko siyaar. Waaye bu masaana ñëw, daraan wax ne diggante néeg bi ak garab gi ak jàkka ji du ma fi sol aw dàll, ndax sunu waajur bu baax wa Cheikhul Khadim dafa daan jaar ak i tànkam. Fu sëñ Tuubaa daan nootee tànkam nag, du ma fi soli dàll. Cheikh Abdoul Khadir. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tamit daana fi ñëw di ko siyaar si, di dugg ci néeg bi di ko siyaare, di ñëw ci jàkka ji di fi julli. Naka noonu kilifa yu bari ci yoon wi dañ fi daan ñëw. Ba ci sëñ Saalihu sax wax nañ ne suuf si nga xam ne da ci daan ñaanal taalibe yi, ñu ko daan def ci musuwaar yi, daana ko tibblu fii. Am na at moo xam ni sax dañoo njabootu sëñ Abibu gi dañoo xëyoon xëy ne dañ ko bëggoon a dër. Biñ ne ba tàmbalee dër ko ba mel ne lu ko commencé fooyate, tàmbalee ko fooyate ak ciment ak béton, sëñ Saliou yónnee fi ndaw, nga xam ne keroog dañ koo toj. Yaakaar naa bisu gàmm la tombeeloon, ca lañ ko bàyyee noonu nag ba léegi nii néeg bi dañ ko bàyyee noonu rek mu doon suuf. Kon li muy tegtale la mooy fii al buqa at taahira la, barab bu laab la, waaye barab bu barkeel la, barab bu sëñ bi fonkoon la.
Sëñ bi wax nañ ne ba ma saana bàyyi ko Mbàkke Kajoor sax ñëw seet si ko Njaaréem wala foog mën a siyaare, da daan bég lool, da daan bég lool. Kon nag fii barab la boo xam ne nii barab la ci barab yi, barab la ci barab yi. Jàkk ji Seexul Xadim dafa daan jullee lu bari. Fii nag cosaan li dëgg-dëgg mooy Mbàkke Kajoor, Mam Mor Anta Sali moo ko sanc gannaaw bi mu bàyyi ko Pataar. Ndax Maam Mor Anta Sali mi ngi bàyyi ko woon Poroxaan 1871, gannaaw bi Lat Joor ñëwee kër Amadou Yàlla, mooy ba leen fa Màbba woowee ñoom kilifay réew mi, Lat Joor da caa bokkoon. Mais gannaaw bi Lat Joor dafa bàyyeeku ñëw kër Amadou Yàlla. Ba mu ñëwee nag sëñ Mor Anta Sali dafa daal di ñëw moom tamit. Bi mu ñëwee moom nekkul kër Amadou Yàlla ak Lat Joor, waaye da koo daan ay kilomètres dëkk bu ñuy wax Pataar. Pataar googu wax nañ ne mi ngi fi ñëw 1871. Daara ju mag la fa defoon di jàngale. Lenn ci njabootam gi am na ñu fa gënee àdduna. Ay njabootu Maam Mor Anta Sali gi ñu ci bëri tamit sëñ bi yoroon na leen foofu. Sëñ Maam Mor Anta Sali àndoon na ak ñoom foofu. Ku baax ki tamit ca la bokkoon, ndax Maam Mor Anta Sali moo ko fa jiitu, waaye ab diir sëñ bi fekk si na ko fa. Pataar googu nag fa lañ jóge ñëw sanc Mbàkke Kajoor. Booba nag dafa fekk Lat Joor moom dafa jóge kër Amadou Yàlla ñëw Cilmaxa fi ñuy wax Sukeer. Ci la Maam Mor Anta Sali sanc fii. Maam Mor Anta Sali moom mos a bokk ak Lat Joor benn barab. Fu mu dëkk rek day dëkk ca wet ga. Même bi muy nekk Pataar tamit da ko daan atteel. Wax nañ ne bisub talaata la daan dem atteel ko. Te atte bi mooy sëy yi tas ak sëy yi am problème ak ñi amuk juyoo ak réeroo ak ci mu atte leen ci sariya, ci diine. Sequt ak leneen Lat Joor. Fii nag yàggu fi, ndax 1880 la fi ñëw. Ci njeexintalu 1881 ci la wàcc liggéey, ndax décembre, le 20 décembre 1881 ci la wàcc liggéey, tolloog 29 fan ci weeru Tamxarit 1299 ci gàddaay gi. Bi mu wàccee liggéey nag Lat Joor, bi mu wàccee liggéey, astafurlaa, sëñ bi da ko yóbbu Deqali. Sëñ bi nag saxaar na fi ab diir, ndax nekk na fi 82, 1882 ba 83. Diir boobu nag sëñ bi génnoon na fi dem ci réew mi, seeti mag ñu baax ñi fi nekkoon. Demoon na siyaare ji sëñ bu soobe, demoon na ci barabu maam Maaram ak mboolem fu mu dégg nitu Yàlla ku baax rek, comme ni ko sëñ bi daan defee jamono boobu, dem na wëri la. Dem na fi Muritani sax, wax nañ ne Cheikh Sidiya dem na fi Ndar ci sëñ As Kamara. Wër na réew mi daal. Gannaaw bi nag ci la doog a ñëw toog nag. Bi mu toogee nag ci 1883 nag, wax nañ ne ci weeru koor ci la wax: "Rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi." Mooy sama boroom moo ma digal ne naa yar samay àndandoo ci himma, waaye bu ma leen yar rek ci jàng rek, naa leen tarbiye ci himma. Mu yoon wu bees, ci la sos yoon wi nag. Ba mu ko sosee ne ki njëkk a jaayante ak moom wax ko aslamtu nafsi mooy Cheikh Adama Guèye, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Daouda Lo, ila axiri. Kon loolu Mbàkke Kajoor gi la xewe. Fii tamit fi Maam Mor Anta Sali di nekk, école bu mag la woon, daara ju mag la woon. Mën nañ ko woowee booba jaamiha comme université, ndax xam-xam yëpp lañ fi daan jàngale. Kàngam yu bëri ñu ngi fi woon. Sëñ Ilimaan Sakho bokk ci tarixa Tijaan, mooy waajur sëñ Ibou Sakho, Alaaji Ibou Sakho, ku ci mel ne sëñ Abdou Cissé Jaamal ak kàngam yu bëri. Ba ci bi sëñ bi wootee yoon wi sax, bëri na ñu jaayante ak moom, ci daaree Maam Mor Anta Sali ji lañ nekkoon. Sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Modou Gueye Jamooy, sëñ Massamba Diop Sam, ñu ci bëri fii lañ newoon. Am na ñoo xam ne sax Pataar lañ nekkoon ak Maam Mor Anta Sali, mais bi mu ñëwee dañoo ànd ak moom. Muy barab boo xam ne lu ne xew na fi. Sëriñ bi nekkaloon ko ci daara ji di ko wuutu ci njàngum xam-xam mi. Bëri na téere yoo xam sëriñ bi fii la ko taalifa, ci nekku sëñ Maam Mor Anta Sali la ko doon jàngal njaboot gi. Lu mel ne ay Jawharu Nafis, lu mel ne ay Mawaahibul Xuddoos ak yeneen ak yeneen i téere. Kon daal fii la barab boo xam ne ni barab bu am histoire la ci yoonu murit. Kenn mënut a wax yoonu murit te doo wax Mbàkke Kajoor. Muy barab boo xam ne nii murit yi war nañ koo xam, taalib yi war nañ koo xam. Barab bu sëñ bi fonkoon. Sëriñ bi tamit bi mu jógee ci géej gi ñëwaat na fi, mooy bis bi ñuy màggal ci atum 1982, 1902, astafurlah, 1902, bi mu jógee ci géej gi ci tukki bi, jaar Ndar, jaar Louga, romb bëri jàmm ba agsi Sànnoosi.
5 fan ci weeru koor, mu woor fa weeru koor ba weeru koor wi jeex. At mooma ñu ngi kore bisub alxames. Biñ koree bisub alxames nag, alxames jooju moo doonoon première safar, première sawal. Première sawal jooju moo tolloog 1er janvier 1903. Nga xam ne weeru sawaal woowu moo tolloog 1er janvier. Nga xam ne kon Mbàkke Kajoor bi mu fiy ñëw, 4 fani kori la fi ñëw, moo tolloog 4 janvier 1903, tolloog 4 fan ci weeru sawal. Bañ koree alxames, ajjuma, samedi, gaawu, ci la jógee Sànnoosi, gonte fa, jaar Njeng Jaw ci sëñ góor mag Jaw, mooy sëñ Sàkkal Jaw. Wax nañu dafa boole timis ak gee, fanaanu fa, dem fanaani Màkka Sàmba Baabu. Màkka Sàmba Baabu googu nag, wax nañu dafa fajaroo bisub dimanche, tolloog 4 fan ci bisub tey bii, mu daal di ñëw ganase sëñ Mbàkke Kajoor mii, def ak moom dibéer ak altine. Ci la fi doo gonte dem Kër Mataar ak dëkk yi mu dem, Kokki Guy, ba ni mu demee Kokki Guy, ba ni mu demee Ñaxal, ba ni mu demee Kokki Guy, ba ni mu demee Daaru Salaam, tolloo 19 fan ci weeru kori, feeti Maam Cheikh Anta. Kon daal ci gàttal loolu mooy étape bu sëriñ bi bi mu ñëwee fii, bi mu jógee ci géej gi. Bis boobu nag sëriñ Habibu Mbàkke mi nga xam ne moo fi mujj ci njabootam moo ko sos. Mi ngi ko sos ci atum 1982. Wax nañ ne waa dëkk bi ñoo dajaloo woon dem ci moom di sàkku ci moom bis. At moom wax nañ ne 29 fan ci weeru koor dafa tolloog bisub àllarba. Mu dana damay def al istixaar, xool ko, su fekkee weer yi feeñ na ci àllarba ji, kon bisub alxames la ñuy kori. Alxames, ajjuma, gaawu, dibéer day tolloog dibéer ji fi sëñ bi ñëwee woon. Su fekkee weer yi feeñ na tey daal, ma xam ne am naa ci ndigal. Yàlla atte ba mu ko listixaaree weer wa feeñ. Mu daal di dem Sëñ Abdou Lahad Mbàkke boobu mooy xalif général des mourides, laaj ko ci ndigal. Sëñ Abdou Lahad jox ko ci ndigal ne ko digal naa taalibe yëpp, murid yëpp, nañ ko ànd, nañ ànd ak yow màggal gi tey màggale Mbàkke Kajoor. Mu daal di dem Sëñ Abdou Xaadir tamit, Sëñ Abdou Xaadir wax ko loolu, jox ko ci ndigal. Sëñ Abibu tàmbali ko def, di ko woote, ànd ko njaboot Sëñ Mbàkke Kajoor gépp, daan ñëwal boppam. At ma ci topp di 1983, magam ji ñuy wax soxna Seynabu Mbàkke, bokkoon ci waa Barsàq, wax nañ ne keroog ñëw na màggal si bis bi. Sëñ Abibu ni mu ko daan defee tamit, da daan wax ne bu koor gi dugg see rek, kenn ku ne da lay sasub kaamil nga jàng ko. Buñ demee ba agsi ca bis ba, nga xam ne ni mu koy calculer daal, bu ñëpp jàngee kaamil, bu ñëwee ba agsi ca bis ba, da koy mottali 12 kaamil, nga xam ne day tolloog limu ati Sëñ Mbàkke Kajoor, muy 63 at. Noonu lañ ko daan dundale. Tey boo demee ci néeg siyaar ba, gis nga nañ koy dundale. Jàng alxuraan lañ fay def, jàng xasida, salaatu ala nabi ak mboolem xeetu ñaan yi. Noonu lañ koy yendoo, ay limu kaamil lañ fi jàng, lépp ñu def ko addee Sëñ Mbàkke Kajoor. Kon daal nii lañu màggale bis bi, di ndokkeel sëñ Maam Balla mi fi ne ak njaboot sëñ Mbàkke Kajoor gépp, suñ borom gën leen a dolli wér ak kattan. Di wax ne bis dëkk bi daal dëkk bu mat di ñëw la, ndax dëkk histoire la, dëkku leer la, dëkku barke la, te ay kilifa yu bari ñu ngi fi. Barab bii sëñ Mbàkke Kajoor ne, ay kilifaa ngi fi. Soxna Aysatu Mbàkke Kajoor bintu Seexul Xadim ma nga fa. Ku ci mel ne sëñ Ibrahima Fañang mu borom Daaru Moxti ma nga fa. Sëñ Habibu mu borom Daaru Moxti ma nga fa. Soxna Farlo di doom ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, doonoon soxna ci sëñ Amar Fall Mbàkke ma nga fa. Ak kilifa yu bari daal ñu ngi fi. Ki ñuy wax sëñ Ibrahima Ñang, ki faatoo woon gànnaar, sëñ bi digle woon nañ ko fi indi. Sëñ Abdoulaye Ñang, astafurlaa la tudd, moom tamit mi ngi fi. Wax ne sëñ Abdou Xaadir daan bu ma saana ñëw fi day dem ba ca barab ba siyaare ko. Te sëñ bay digle woon nañ ko indi Mbàkke Kajoor. Muy lu yéeme loo xam ne nii lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la. Kon nag ñu ngi ndokkeel mbokki taalibe yëpp. Seex Adama Gueye mii nga xam ne sëñ Mbàkke Kajoor sëñ bee ko boole woon ak moom ngir mu di ko taxaw, di ko toppatoo. Bi fi sëñ bi ñëwee ba war a tàggatoo, ba war a dem, sëñ Mbàkke Kajoor dana ko: Seex Adama mu nga boole loon wàcc na liggéey ba mu ngi ci armeel yi ñu denc maag maam Cerno Ibra Faati. Sëñ bi daa dox ak tànkam jóge ci kër gi dem ba ca barabu Seex Adama Gueye mu ñaanal ko, te sëñ Mbàkke Kajoor sàkku ci moom loolu. Kon nag ñu ngi ndokkeel ak njabootam, ñoom tamit bis bi ni ñu koy màggale, ñoom noonu lañ koy màggal, noonu lañ koy màggalee. Kon daal loolu moo doon kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ ko cee barkeelu rek. Di ñaan Yàlla, Yàlla na nangu ñaan yi ñu fi def yëpp, te képp ku fi teew Yàlla na suñu borom barkeel sab liggéey.